La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ Fallu dina bëgg ci yéen nga xam ne yéen tax ñu Fallu Mbar lay tudd, ndax moom Mbar yi sax yóbbaale na Fallu. Yaa rakam ma si moo tax moom si jàmboon mel ni suñu daam si daam ñu ci kër gi rek la ñuy doon. Kon day mel ñoom ñoo ko nekkal foofee mu waroon ne mu nekk leen fi waroon nekk. Suñu saa yéen dégg xam. Ñu leen seere la cant ak ngërëm la ñu bàyyi ko jëriñ jee di bëri tool ñu mën, waaye ak rakam yu baax yi nga xam ne ñoo ko seere. Ñaar yi toog yu baax nag kër si mënum bi yëpp ñu di yóbbaale na si mën benn liggéey bi Yàlla fee ne ngeen teg ko ci loxo, waaye bu fi ñëwul fee ne ngeen teg ko ci loxo. Kon ñëpp ngeen liggéeyal nag si mënum daal ngeen liggéeyal si mënum yaa ngi nii toog te ñi ko seere itam dafa am kàddu baa bu neex waa suñu mën mel si mën taal daa wax ne sama bàyyi moo mel kat ni mel ci kër Seer Fall du ak magam ne ak ndongo. Loolu déggoon ko ci wenn làmmiñ kenn nit du ne si mën daa wax si mën daa wax dégg sama bàyyi mën mel néew si mën mel day sama bàyyi mën mel kat ni mel ci kër Seer Fall gi nee na du ak magam ak ndongo koo may. Loolu ku bëgg a baax ko ne tàbbi ci kàddu si mën daal may seere si Fallu nag si Fallu baax ne yaa sarak yu baax yi nga toogal Tuubaa moo gaan mooy Ndakaaru gépp ku ne Ndakaaru tàbbi seen liggéey ba am na lu jiitu woon, waaye lii dafa ñëwaat rek. Loolu la moo tax ba ma déggee ma ñëwee maan xanaa lii moo defee amoo gaat loolu laa jiwul booba day wax ne la njëkkoon ñu bool bàyyi ko rek noppal nañ sëñ bi ci fànn yëpp. Kon faaw saa borom noppal leen ndax ku noppal sëñ bi nga noppal noppal nañ sëñ bi waaye suñu ñaan suñu borom noppal noppal da ndax biir ba daal waaw. Ñoo ñaan suñu borom liggéey bii suñu borom booy leen ko ci liggéeyam nangu loolu ñaan gu nangu la xam ne li ñaan suñu borom nangu na na ngeen am kattan, na ngeen am wér, na ngeen am wërsëg, na ngeen am man yàgg ko def lool. Ñi ngeen defal ñoo toog nii moo tax ma leen ko seereel lii moo ko xamee leen ko xam ñoom ñoo ñaan liggéey bi ngeen gën ko yàgg def lool nag. Wan leen ay ngërëm moo tax bi daa teew ngeen def ko ñuy seere ko, waaye yeneen teew na yu bari ngeen def ko ña ko seere mel ni ñoom ci yéen rek wala mel ni yéen ci ñoom ci noonu la ko mën misaale. Ñaan sama borom daal mu dool xët leen kattan rek ak wér ak man ba li ngeen yéene jëf leen daal suñ ko jaaree ci seen jër ñii lépp ngeen mën ko koy seen jot rek. Loolu daal noo ko ñaan ci suñu borom te rafet njort ci lool nag ci ñaan bi wér ak man nag wërsëg na lépp ñëw ci yéen rek si fële bu leen dara dogalee. Loolu leen seere liggéey baa ngi nii fukk xar la ak juróom benn ñu boole ci su fekkoon ko indi xar boole ci loolu itam ndimbal ndax fii yëpp day jaajëf ci murid yi kenn ku ne sam xel daa nga ca lool ndax fi démb rek joxoon naa 20 yoo xam ne doon na ko wutal paas yóbbu Joxewaat loo xam ne dinañ ko jënd ay kayit. Naa neen kayit yi non te boo xool taxaw rek waaw moom boo xool bi ci kayit yu dëbb daa bëri.
Ñoom waa Dakar loolu la ñu man.
Waaw, kayit yu dëbb yi.
Dañ koy wol ba mu nooy.
Waaw, léegi loolu moo gën a mën naa yemal. Moo tax ba
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.